Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu indilaat leen beneen kayfiyaat boo xam ne kayfiyaat bu am solo la, bu am doole lool. Ku bëgg a tasxiir nit bam nooy ner, mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a nit not nit, doomu aadama nga bëgg koo not ba mu nooy ner, loo wax mu def, mu topp la, incha Allah. Tasxiir mi ngi nii. Gis nga faatiha bi, dangaa gis ne wala daalin lañ njëkk bind ci digg bi, mu am xaati bu ñu tëgg ca biir, def ximaar ci biir, ubbi mi mu ximaar gi. Nga gis ne ba tey boo ko xoolee, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin moo ko wër ba mu jeex ba wala daalin. Kon nii nga ko gisee noonu nga koy liggéey, noonu nga koy liggéeyee. Turu ximaar bii ci biir nag tañ ubbi miim gi, miim googu ñuy ubbi ca ngay def turu kooka, ca nga koy def turu kooka, soit nga sëf ko wala nga takk ko. Soo ko defee ba pare nag, soo ko liggéeyee comme nii nga gisee, saa boo xëyee da ngay wird yaa ximaar, yaa ximaar ngay wird. Yaa ngi koy wir limub 240, 240. Comme nañ leen ko waxe woon jëkki bale, da ngay njëkkee 40 bi teg ci 200 yi. Kon tey liñ la waxoon ca Faatiha rek, ca kii yu njëkk ya, Faatiha moom daanaka mën nañ ci indi ay njëriñ yu bare bare ci boole ñaar ñu seen mbir neexut, say bu naqari, kër gu yëngu yépp Faatiha mën na ko régler. Niki noonu mocc bopp buy metti sax, lépp lu yëngu rek Faatiha mën na ko. Kon alxuraan moom moo riis. Kon tey tasxiir bii lañ leen indi loon, muy not nit ba mu nooy ner, loo ko wax mu def ko ci kàttanu Yàlla, bu neexee Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf,